Mi ngi nee di ñëw Mbàkke, mi ngi nee di ñëw. Sëñ baa ngi nee di ñëw.
Mi ngi ñëw.
Waaw.
Waaw, na ñëw.
Mi ngi nii.
Làquwaay, wéeruwaay.
Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Jërëjëf Cheikh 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 Ahmadou Bamba.
Àjjuma ji de moom ñëw yóbbu ma ci àjjana moom. Man kay keroog damaa jëm si kër ga. Waaw, ba ma ñëwee ñu ne ma kat ñu sel def nañu noonu. Ba ñëw ba daaru ñu ne ma booba sa kër laa jógee. Waaw, booba sa kër laa jógee, dañoo tase ci yoon. Booba de dañoo tase ci yoon.
Boobu Mewndu laa ñëwoon.
Loolu de lu kii ma
Mewndu laa demoon di seeti Cheikh Anta. Waaw.
Bismillah.
Ah, kon kay ana Abdoulaye Diakhaté.
Loolu kay kii man la.
Ngeen tasee loon kon xam nga maa ngi la naan ñii dañoo waa kër sëñ Modou Kara.
ñun la Waaw.
Ñu mel ne ñu may yëgal.
Booba nag fa leen jëm si woon. Waaye ba ñu ñëwee bëkk nañ ba def ni rek sëñ bi mu ngi ci biir. Man wàccu ma sax, dama ni amin na ma na laajte.
Kon bi may ñëw fekk na ngeen ñëw fa yéen.
Déedéet, maanaam dana nekk dañoo daje ci yoon bi.
Waaw.
وراد بي كل عدو في دحور.
Waaw.
قلت وقد نويت إدمان الشكر إلى الجنان وهو المغني الشكور. الله خير من له يأوي فقير محسن ظن ذو اضطرار وحقير. وثقت بالله الذي قد أنزل كتابه وقد غدا لي نزلا. أفادني الله بنفع عقلا به وبالنفع الذي لم يعقلا. أقرأه مصليا مرتلا لوجه من يأوي الذي تبتلا. أمدح خير العالمين مسجلا بما لمرجان ودر أخجلا. محمد أفضل من توسلا به له من فيه باع عسلا. أمدحه لوجه ربي الكريم بأحرف ثوابها ليس يريم. مدح النبي المصطفى الهادي العظيم هو امتداح الله في العرش العظيم. مدحته وكف عني الرجيم في البحر وحدي بسحبه النجوم. قلت وقد برئت من كل أليم بجاهه كما تفارقت المليم. صلى عليه بسلامه العظيم في أهله وفي قومه ولي جاد بعظيم. أكرمني الله الغني المغني بما لديه وأزال الضغن. قد جاد لي منه بمستكني وكل ما بعت اشتراه مني. وثمني يسوق لي بالمن وسلعي في البعض عفوا عني. وقلت فيه شاكرا بالوزن وبالنبي قد أزال حزني. الله خير مشتر ومغني لمن به مع النبي يستغني. قد كف عني جملة الأسرار في البحر وحدي سيد الأبرار. غنيت في البحر عن الأستار بالله جل والنبي المختار. صلى عليه الله بالتكرار وجاد لي بجملة الأسرار. قلت وجاء ثمن الصغار وثمن الكبار والصغار. محمد خير إمام جاري وفيضه إلى فؤادي جاري. ماح محا عني كل ما فسد وبامتداحه غدوت كأسد. الله لي جاد بروحي والجسد بجاهه ولي راض من حسد. كفاني الباقي المقيت والصمد بجاهه كل بلاء وكمد. قلت وفارقت الحساب والنكد في أبد بجاهه وكل كد. صلى عليه بسلامه الأحد في مجره كما كفاني من جحد.
Waaw Abdou, yaa ko dégg.
Waaw.
Waaw, léegi nag.
Fexeel ba ci biir at mi nanga ko ci mokkal.
Dégg nga.
Di ko def tajwiid ni ngay def boobu.
Waaw, léegi nag.
Waaw.
Waaw, ñoom nañu wax li ma leen waxoon. Ndax moom mi dafa tajwid ni mu def léegi. Mahfouz Male. Moom it di ñoom ñaar ñu koy jàmm. Ma ni leen nag.
Waaw.
Alxuraan ji baax na lool. Waaye ku tedd ki da ko def nii fi ñu toll nii. Maanaam alxuraan sirru bi.
Maanaam fi ñu toll diw gi mooy xasay bi. Ñoom damaa wax ak ñoom nga ñëw confirmer li ma wax.
Dëgg la.
Waaw, man moom leer na nañ Amafu.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, leer nañ, damaa wax ak ñoom nga ñëw rek.
Xam nga bayit wi ci biir wasiqtu billahi allasi qad anzala kitaabahu wa qad gada li nuzula afaadani llahu bi nafin uqila bihi wa bin nafi alladi lam yuqala.
Waaw. Waaw. Waaw, loolu kay leer nañ. Waaw. Xam nga loolu kay leer nañ.
Aqra'uhu musalliyan murattila li wajhi man yawi alladi tabattala.
Waaw. Xam
Nañ ci téere
waaw, tubaarkalla moom kay daa àdduna kon yaa ko dégg.
ndeysaan
Waaw, sëñ bi kon
ndeysaan baax na kon. Sëñ Modou nee nga toog nga de.
waaw, ok, dama ci ñëw rek.
Di.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñu dugal yow nga mën koo suivre.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.